Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ma jóg ta bàkk rabbana, moom mi ñu indi àddina, yebal ci ñun sayyidana, muy gën ji doomi Xaasimi. Ma jóg ta bàkk rabbana, moom mi ñu indi àddina, yabal ci ñun sayyidana, muy gën ji doomi Haasimi. Maroy fi Xaadimu Rasuul, ci tagg jëwrinam Rasuul, bam xëy ko jox mbuutum wusuul, jébbal ko yut liiram mi. Ma soññu tey te soññu waat, ñu sax ci jaamu farluwaat, ci roy yeneen ba julliwaat, salli alayhi sallimi. Ndax moo di gën gi àddinaan, ki Yàlla wàcce alxuraan, mu ne ci fii kulli zaman, salli alayhi sallimi. Màggal guddib ganeem galaay, soññi ku di mbokk ki waay, ñu jëf ci ngir nabi di waay, salli alayhi sallimi. Maa tànq naan ci kaasi leer yi Mustafa saa xol di buur, may woote ndax fépp a ngi leer ci mbooti gën gi Xaasimi. Ki Yàlla kañ ci ay jikkoom, jiital ko tey julli ci moom, wax ñu ne nan julli ci moom, salli alayhi sallimi. Moo tax ma soññi man Xadiim, tey soññi gaay yi mbokki daam, akuk feneen ñu sax ci moom, julli ci ngën gi Haasimi. Julli ci moom du rekki wax, jëf ci mbiram moo ci musax. Kon farlu leen ñu bokk fax, jàpp ci ngën gi Haasimi. Nan jëf ci mawlidu nabi, mooy mbég ci laahu mi rabbu. Imaamuna di sang bi, salli alayhi sallimi. Ku jug ba def ci moom dërëm, Buur Yàlla sooti lay ngërëm, tàbbal la it ci am ramam, salli alayhi sallimi. Ku togg ñamam ngir mawlidam, jébbal ko ñii di aw ñoñam, Buur Yàlla dolli ay ndamam ngir gën gi doomi Xaasimi. Leeram la Buur Yàlla njëkkal, mu jiitu ñépp, kon xamal na moo ka jiitu ca azal, salli alayhi sallimi. Allahu moo julli ci moom, malaaka yépp def ni moom, Buur Yàlla ni nu def ni moom, ci kii di bàyyi Xaasimi. Sàkkal ci ko moo denc yow, jëf ci guddeem nga feesi yow, góor ak jigéen, mag baati ndaw, jëf leen ci sibti Xaasimi. Lu jëf ji rëy rëy bul ko naw, xéewal yam yi juddoo karaw, day dotti fay gu mel ni taw, cey ngën gi doomi Haasimi. Moo raw yeneen ya jiituun, di seen imaam te jiituun, guddig rañaan gale xewoon, xus nañ ci bàyyi Xaasimi. Fasoona ma julli ci moom, màggal guddeem gi feesi koom, ci bernde ak leeral meloom, ndax.
Ñun di gën gi muslimi. Moo mat ci jikko ak melo, moo ràng mbër ya ay melo yu dee fi naw, moo am solo. Nan julli wax wa sallimi ci moom te sax ci sepp saa, guddeeg bëccëg fajar kaza, bontaay nan ni hakaza, moo raw ci sibti Haasimi. Li wax ji mooy na ñépp jug màggal guddim gi ndax ñu jag, ku jëf ci moom dolli ku saag, nan sax ci salleek sallimi. Xam naa ni tagg Mustafa moo gën di wiitar ak safa, taraw ko daw Marwa ak safa, nan wayta dooni muslimi. Naa xat mu way wi gastuwaat, ñaan Yàlla may nu xel mu naat, defal nu mat tañ ban di tiit, te way ci bàyyi Qaasimi. Salla wa sallama ala xayri rasuli Mustafa, te ñaan ci Yàlla mi ala mi fenti gën gi Xaasimi. Salla wa sallama ala xayri rasuli Mustafa, te ñaan ci Yàlla mi ala mi fenti gën gi Haasimi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.